Su ma koy tënk rek, dama naan ñun ndaw ñi la. Suñu nee ndaw ñi, dafa am pàcc bu am solo boo xam ne donc dañu ko am ci askan bi. Buñ gisee ci statistiques yi, wàllum démographie, mais nii nattee donc askan bi, mooy ne ndaw ñi ñoo gën a ëpp ci Sénégal. Te bu ñuy waajal élection, bu ñu nee élection, man dama naan avant la, pendant ak après. Avant, gis nañu ne candidat yi ñëw, donc ku ci nekk dinañu présenter benn programme, nga nekk benn candidat boo xam ne donc dina introduire ci ay programme am loo xamante ne ndaw ñi dañ ciy gis seen bopp. Suñu nee ndaw ñi dañ ciy gis seen bopp, mu nekk ay politique publique yoo xam ne teg nañ ko, que muy ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njàng ak njàngale, waaye tamit ci lépp loo xam ne day jëm ci wàllu suqaliku, maanaam développement. Bu ñu ko waxee tamit, gis ngeen bu ngeen demee ci commune yi, gis carte d'identité ya fa nekk. Bu ngeen ko xoolee, gis ngeen ne jeunesse bi ñoo ëpp, ñoo fa gën a bëri ci ñi nga xamante ne ñëw nañ déposer pour am ay carte électeur. Donc da ngay xam ne kon jeunesse bi taxaw nañu temm ngir participer ci élection yooyu. Mais nooy participer ci élection yooyu? Tànn ki nga xamante ne moom nga war a tànn ngir mu yoral la sa réew ëllëg. Noonu nga koy tànnee nag, dafay tënk ci biir programme yi loo xamante ne day nekk loo xam ne daf ñuy suqali, day am njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ndaw ñi. Ñun ndaw ñi, mu war a nekk suñu liggéey, góor ñi mu war a nekk seen liggéey, waaye tamit jigéen ñi mu nekk seen liggéey. Waaye nag ndaw ñi ci boppam dañ ci am pàcc boo xam ne dafa am solo, que muy ci biir élection yi. Ñun ndaw ñi, ku nekk xam nañu suñu jikko, parfois dañuy demee ak fougue de la jeunesse. Donc ngeen di def seen mobilisation, comportement yi, jikko yi, ñu war ko xoolaat, segg ko, seggaat ko, ba nga xam ne suñu demee ci ay élection, yaar gi, teggin gi, lépp dina fi nekk ngir ñu mën a am ay élection yoo xam ne day am ci jàmm ak ci salaam. Waaye tamit ci élection yi bu weesuwee, ban jeunesse bi lan moo war a nekk seen taxawaay, yan place la ñuy occuper ci instance de décision yi, yan considération, yan taxawaay wala yan féetale la ñuy féetalee ndaw ñi. Donc loolu nekk loo xam ne mën nañ ko tënk jëmale ko ci biir élection yi. Loolu dafa nekkoon introduction yu ñuy def, mais xam naa comme 15 minutes la ñu may, dañuy ñëw nag waxee noo xam ne peut-être de forme panéliste, maanaam ñu waxtaanee noo xam ne dañuy dem point par point, ku ci nekk ñu xam lan moo nekk taxawaayu xale ci waajtaayu élection yi, ci bésu élection yi, waaye tamit suñu rombee élection yi. Su ma koy tënk, man dama naan ci ñetti pàcc la, muy waajtaay bi ci bés ba, waaye tamit suñ ca génnee. Waajtaay bi mooy gis nañu ne ñun ay ndaw lañu, dem nañu wuti ay carte électeur. Kay nekk sa président de la République du Sénégal, da nga ko war a teg fu leer. Mooy kii ñëw tey jii, indi na ay programme am. Ci biir programme bi, ay projet la yoo xam ne tëgg na ko ci biir programme bi. Projet yooyu, nga xool ci wàllu wér-gu-yaram lan la teg, ci wàllu njàng ak njàngale lan la teg, ci ñi nga xamante ne dañuy dund ak way laago, mu nekk suñu mbokk yu xarañ yi nga xam ne ñoo fi toog tey jii te représenté way laago yi, duñ leen tegal. Ñun ndaw ñi nga xam ne bu ñuy xool ci dëkk bi, lépp loo waxati c'est la jeunesse ngay wax, ndaw ñi ak jigéen ñi, lan la teg, ban programme la teg pour ndaw ñi ak jeunesse bi. Programme yooyu nag, suñ ko càmbaree ba pare, ñu xool est-ce que mën nañu jëmale kanam ci suñu dëkk, waaw wala déet. Bu dee waaw, ñu engagé; bu dee déedéet, ñu xool li nga xamante ne am nañu, ndax kuy mën di ñëw di la présenter programme, yaakaar nga am, amoo certitude à 100%. Donc nga jël ko, nga votel ko. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi ëpp nekk ndaw ñi, war a tey ji tànn ki nga xamante ne moo ñu nekkal suñu réew, dafa baax ñu yeewu ci suñu xel, ci suñuy xol, waaye tamit ci suñuy jëf. Bu ñu gis ne ah, kii kat élégant na rek, président mën na, présentable na pour nekk président de la République, dama koy fal. Déedéet, damay xool koo xamante ne mën na jëmale sama dëkk kanam, koo xamante ne guuta wala jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy jànkoonteel, jort nga jort bu rafet ne kii su ñëwee mën na ci andi ay solution, maanaam andi ci loo xamante ne ni jafe-jafe yooyu dina daal di mën a wàññeeku.